Jóge fi.
Nafi, xam nga Ndeysaan, xam nga lan moo ma jaaxal?
Ah moom.
Nekk à l'opposition am ay solution. Maanaam gis nga ñi nekk ci nguur gi jamono ji, ba ñu nekk opposition dañu amoon ay solution. Da nga leen daan dégg ñuy wax yoo xam ne sa xel day dal, da nga naan ñii peut-être bu ñu accéder au pouvoir, nit ñi lu ñu naqari woon dinañu neex, parce que dañoo amoon ay solution. Maanaam da nga daan dégg ñuy expliquer naka lañ war a def, di teg ay stratégie ba yenn yi jugee fii. Xam nga ndeysaan, fas yeeg mbaam yi bu ñuy féey ci ndox mi, xaw ma nit ñi nu ñu war a def. Gis nga image yi nga xamante ne moom la ñuy wane sànq ba tey ci télé bi ci Touba. Mais ñëw ci nguur nag, solution yi réer leen. Man nag xaw ma ko jël solution yi, xam naa ne génneewu ma si Momo Cissé ak Ameth Ndoye, mais solution yi moom réer na leen. Parce que nit ñi mënatuñu gis les solutions. Bi ci topp mooy Touba, dëgg la, metti na trop, mais il faut aussi préciser que ni inondation yi du Touba rek la sonal. Dakar gii, Tëngéej, tawu barki démb bi, jël naa sama temps di seetaan benn live, nit ki dafa taxaw ci balcon am di live taw bi, mais boo gisee ndox mi ni muy def ba oto bu gaaree sax, ndox ma da koo yenuwaale yóbbu. Kon loolu du taw bi du Touba rek la sonal, c'est l'étendue du territoire même. Kaolack, waxuma seeni wax, man taw bi fekk na ma Kaolack si temps wu gàmmu gi, mais même ci biir oto yi ñu dugg sax dafa am ay ndox. Maa ngi koy snap di ko statut, nit ñi naan ma yéen sonn ngeen. Donc du Touba rek. Et la solution vraiment, man jàpp ma ne si nguur gi lay jógee, parce que dañoo teel a dégager seen responsabilité ci inondation yeeg taw bi. Nawet bi nawetu Yàlla la, du nawetu kenn, te Yàlla won na leen ne nawet bi maa ko moom, kenn moomu ko, maa moom nawet bi, te saa yu ma soobee lay taw. Bi ci des mooy inondation, nit ñi sonn nañu, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, taxi yi ñëw tegu ci kaw nit yi ñuy bëgg a dee. Loolu yëpp, courant bi di xuy kamaj, loolu yëpp boo ko boolee teg ci ouverture des classes. Dégg naa démb njiitu réew mi mu ni nañu xool nu ñuy defaraatee ba reformuler, je pense, li nga xamante ne moom mooy inscription yi. Mais loolu du à 2 jours de l'ouverture des classes nga koy wax. Mais loolu boo koy wax, da nga koy préparer bu yàgg. Gis nga, gouverner c'est prévoir. Ñoom dañoo wut nguur gi lu yàgg, wax fi lu ne nag, lu ne nag wax nañu ko fi lu ne. Donte boo ko waxee ñu ne la yaay wax, yow yaay wax ay contre vérité, yow yaay saaga, yow yaay lii, mais nag dañ koy wax nag, parce que fi wax ji fi la ñu fekk, te gis nañu image yi mu ngi fii. Ndaxte réew mi moom Yàlla daa dogal ne lu ñu fi wax lu ne filmé nañ ko, les VAR sont là. Dañoo wax ci lépp, ci secteur yépp. Tey ba ñu accès secteur yépp, amul bu ci seq tànk, amul, yépp a ngi taxaw sur place. Taxi yaa ngi bëgg a rey nit ñi moment ouverture bi, parents d'élèves yi. Mais il faut penser aux sinistrés, ñoom tamit ay parents lañu, ñoom tamit seeni doom dañuy jàng. Mais ñooñu tey jii naka la ñuy def ba inscrire seeni doom? Sigam ñun ñi nga xam ne dunduñu ci ndox mi sax, on a des difficultés pour inscrire suñuy doom. École boo dem, uniforme rek ñu ne la 45 000, uniforme kese, inscription bi ñëwagul. Yow boo amee benn, yow soo amee Bo privé, yow soo amee ñaari élèves, ñett, ñeent, nan ngay def?
Privé la.
Il faut loolu, il faut tam ñu wax si. Et vraiment inondation yi, déggoon naa semaine bële passée, je pense, ñu naan bi fa Pape Djibril Fall demee, ñu naan am na benn kii bu ñu déclenché, je sais pas.
Plan d'urgence.
Plan d'urgence bu ñu déclenché pour stopper les inondations. Et après plan d'urgence boobu dafa mel ne plan yokk inondation la, parce que ba ñu ko déclenché ca la inondation yi gën a bari. Xam nga tamit vraiment il faut tam ñu dimbale ñu tuuti, ñu liggéey, ñu dem ci les priorités d'urgence, les priorités de l'heure, ñu dem ci te ñu bàyyi populisme bi. Populisme yorul réew. Lii nii di am nii kanam la jëm. Beneen nawet incha Allah yal nañu fekk kenn ba ñu ko nettali, fii la ñuy fekkaat, et on va vivre la même situation suñu continuer ci li ñu nekk nii.
Ngoné Saliou daal dinañu koy traîner en justice, parce que démb on vous parlait de la plainte de Maham Ka mi nga xamante ni jàpp na ne injure publique et offense à toute une communauté la daal di def, te yemul foofu rek, ndax gis nañu plus de réaction après concernant wax yi nga xamante ni wax na ko jëmale ko ci njiitu réew mi fi nekkoon ak ascendance am wala descendance am. Aujourd'hui on a vu un communiqué du Sans Limite bu ñu rendre public, ñuy présenter seen ay excuses face à la communauté de l'ancien président, tout comme on a vu, je l'ai dit tantôt, le kenn ci famille Cheikh Omar Foutiyou génn moom itam di ñaawlu kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko. Mais est-ce que bu ñu taxawee ci communiqué Sans Limite bi, du la charrue avant les bœufs wala les bœufs derrière les charrues, Momo?
Waaw, xam nga bu fekkee nag dañuy taxaw ci communauté communiqué Sans Limite bi, dama yàgg di wax ne, ñu baal ma, dama yàgg di wax ne man ci tur rek dama lay jàpp wala ma bàyyi la.
Nga àdduna, tout abus est dangereux. Yow nga tuddee sa bopp sans limite, maanaam amul limite yow, maanaam moral bëgg ko, diine bëgg ko, éducation bëgg ko, lu amul limite kenn bëgg ko. Yow nga ñëw ci pénc mi tuddee sa bopp sans limite.
Waaw, le naming nag n'est vraiment pas.
Ci ñëw, xam naa li tax après casting bi moo topp. Bi muy def casting mu jël ñan? Man chaque jour bu ma daan def samay métaphore, dama naan ngone si décidément elle est sans limite. Ngay def casting jël ñoo xam ne amuñu benn limite ci li ñuy wax. Moo indi lii, mooy li nga wax léegi, yaa ko làkk ci tubaab bi, noo ko waxee, la charrue avant les.
Le communiqué n'est-il pas trop tard? Loolu laa bëgg a wax, parce que il faut dire que quand tu commets une bourde dans parce que wax ak accident wax ñoo ànd.
j'ai compris maintenant Oui.
Peut-être qu'elle a commis une erreur, parce que kuy wax chaque jour mooy juum ci waxam, mais quand elle a fait une erreur, wax la mu wax à midi, je pense que à midi 5 il devrait être en mesure de faire le communiqué pour demander pardon ou présenter des excuses. Maintenant, attendre qu'il y ait plus de réactions sur les réseaux sociaux pour après faire un communiqué, ça signifie que ñoom bàyyiwuñu peut-être xel ci li nga xamante ni wala gravité li mu wax. Je parle dans ce sens-là, moo tax ma ne est-ce que mettre ñu la charrue avant les bœufs?
Je te comprends parfaitement. Li ma la bëgg a wax ci li nga wax ni, dama ne la plus loin, c'est-à-dire dañoo waroon a dànkaafu bu yàgg, xoolaat seen doxalin ci plateau yoo xam ne la plupart du temps bu ñu fa toogee, benn doomu aadama la ñuy jël jàpp di xas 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 ba ngoon ñu wàcc. Donc plus loin, c'est-à-dire li ngay wax ni responsabilité bi mu ngi dooree woon ca ba ñu gisee. Man loolu dama sañ a toog fii di ko wax parce que damaa xam ne kenn du ma ci bàyyi. Mais bu fekkee ne may nga leen ñu sañ a toog ci plateau bi, def ko Fofana lundi, def ko mardi El Hadj, mercredi ñu def ko Momo, mais jeudi dinañ ko def communauté, parce que dafa am fu mu doore, réglé woo ko, nga bàyyi muy law ba agsi ci communauté. Maintenant moo tax ma ne sans limite ci boppam moo waroon a jóg alerter lu bari ci loo xamante ni mu ngi xew ci ay plateau avant ñuy yegg si fii. Maintenant c'est comme du médecin après la mort, parce que loo gis ci àdduna dafa am suite logique, dafa am fu muy démarrer, am yoon bu muy àbb, am njeexital. Léegi nag lii pour ñu éviter ko, wax dëgg Yàlla, nañu waxtaanaat ak seen njaboot, ñu xoolaat seen taxawaay. Am nañ parfaitement le droit critiquer le bilan de Macky Sall ci doxalinam, ci jëfinam wala ci ay waxinam. Maintenant nag attaquer sa personne ou sa communauté, loolu nag la kenn mënta bàyyi mu jàll. Te loolu dañ koy def ku dul Macky Sall. Képp koo xam ne wuute nga xalaat ak Ousmane Sonko wala Pastef, waa Sans Limite bu ñu toogee ci plateau doo doyee. Loolu nag laa ne dañ koo bàyyi muy màgg di law ba agsi fii tey. Maintenant nag ku jéggalu, comme man ci diine ak lépp laa koy teg, ku jéggalu dañ lay jàpp naa ne dañ laa war a jéggal. Comme am nañ grandeur au moins génn jéggalu, nañ leen ko jéggal, mais warul nekk jéggalu boo xamante ne ni da nga koy jéggalu juste pour coow li fay, bu subaa mu amaat ay bis répétita. Bu ñu jéggaloo Yàlla suñu borom sax, boo ko jéggaloo te jéggalu bi da ngaa nam mu defaat ko wala mu gisaat la nga koy defaat, boo ko jéggalu waatee du la jéggal. Donc il faut que ñoom ñu fexe seen plateau yooyu mu am beaucoup plus de retenue, plateau yi bañ a nekk sans limite. Il faut muy am limite. Doomu aadama da ngay am limite, am fooy commencer, am fooy jeexale. Mais man manoo toog ci penc mi, toog ci waxukaay lu la.